Xaaral ma change question bi. Yow, Sénégalais yi, comme nguuri Sénégal ñoo la bëgg a court, ndax nguuri Sénégal ñoo la bëgg a tëj, ndax ay ab nit ñoo la bëgg a tëj, ndax ay ab nit ñoo la yóbbu court, ak yow ndax dangaa dellu Sénégal?
Xam nga man.
Te soo fa delloo ndax dinga fa am jaama? Parce que ñun Gambien yi bëgguñ ñu def la dara.
Xam nga tey, first time buñ ma lifi ne dama dem rek prosecutor bi jàpp ma tëj ma, waaye this time xam nga lu ñu leen tontu? Dineen investigate. They didn't even notify me because den jéppi ñii. Man maa bugg a fayeeku te kilifa yi duñ la wax toogal ngay fayeeku, that's not respect. Waaye ñii amuñ prison, mënuñoo tëj, duñ Minister of Justice. Ñoom den yóbbu seen complaint to the prosecutor. It's left to the prosecutor to stop me or not. And he will never do that. Maa ngi la ko waxtee fii, doo musa dégg article from the prosecutor mu ne dañ ko def pour jàppa Cheikh Ahmed, never. So seen empty mouth rek leen am. Man su ma bëggee ma dem tey, su ma bëggee ma dem ëllëg, waaye dama la wax si starting bi, ma ne la.
Waaw, dañ la wax ne nga toog nga bàyyi, waaw. Loolu
waaw, and I want to use opportunity bi, lii opportunity la si man. Si yu baree bari. Yàlla ite kuwol bee fo la.
Non, non, non. Waaye yow, kañ la European yi seen ànd bëri di ñëw? Parce que ñu bari dinañ ko laajte, xam naa su ma paree lifin bi te sa nomba bi ak nga yónnee ma nataal, dinaa ko def advertisement TikTok bi. So nit yi am loolu noonu. So léegi, dama gis nga am tuuti problème ak sa own sister, sa own Gambian be di wax ak yooyu noonu. Te yow góor nga, te moom jigéen la, muy suma jigéen, man suma jigéen la, dama ko bugga si suma xol, mu bugga suma, moom tam mu bugga ma the same way. Waaye nu ma leen gisee dem ak ñëw bi, dem ak ñëw bi neexut ma daal. So, te yow loo foog ne loolu nga def si moom, si booraam, moom def na mistake, xam naa daf la war a call ngeen wax ko man lu ma ko defee nii, ñu ngeen understandante. Waaye yow looy wax ba ñëw di ko tontu, di ko wax wax yoo xam ne te jigéen la daal, loolu rafetlu ma.
Mbir mi du jigéen la wala góor la.
Ok.
Let's forget about gender.
Waaw.
I don't believe in equality, but I believe in equity. Man duma wax si góor la jigéen la, then which means ne maa ngi daaneel jigéen. We're talking about human being. Ki ne daf ma xam personally, ma xam ko personally. Ba ma dem kër yaayam Latrikunda, ma nuyu wante ak yaayam. Waaye su fekkoon xaw ma ko sax, moom jullit la, man jullit la. I made a blunder, a mistake. Suma Facebook friend la. Let she contact me. Mu direct ma to the right way pour Yàlla ma jégalu. That what she should do. But not di ut relevant ci man. Cheikh Ahmed, you will see me as a rain. Can she rain? No, she can't. Nii du toon loolu. Jëkkëram su defoon mistake boobu du dem live wax ko jëkkëram. Su ko baayam defoon du dem live def ko papaam. Then why man? Si koo xam ne at least xam nga ko, soo ko xamul sa jullit la, jullit nga, she don't need to do that. Waaye mu def benn vidéo, benn post, ñaari vidéo, ñetti vidéo. Man am naa làmmiñ, maa ko gën a ñaaw làmmiñ, maa ko ëpp audience. Man international la. Suma vidéo yi TikTok dafa dem 2 million views. Nga dugal ma feneen 3 million view. Dama wax benn wax, àdduna yëpp jot ko. Waaye moom nit la, man nit la. Mistake bu ma happen man, moom mun na koo happen. She don't need to do that. Daf ko def benn, def ko ñaar, def ko ñetta, ma door a respond. Kon xam nga muñal naa.
Waaw, bala ngay respond, man sax dama ko bëggoon a call because dama ko laajte xanaa Seex lool lan la def, dama ko gis muy def vidéo, ma laaj ko xanaa Seex la, moom moo ma wax la sax loo def, mu yónnee ma vidéo. Waaye man lu ma bëggoon, because man lu ma fogoon si suma boppa bi, ma ne déedéet, Seex du tontu kii, because man xam naa la, xam naa la bu baax, yow xam nga loolu. Ma ne ki man si suma boppa bi doo ko tontu ba ma dégg nga tontu ko. Si laa bëgga pour ma, moo tax ma yónnee la message. Dama bëgga soo reply woon, ma ne la dama bëgga wax ak yow, waaye reply loo waati. Waaye comme man dama foog ne warloo woon def vidéo bi, because yow xam nga ko mu xam la.
Xam nga lu tax ma def vidéo? Man su ma la xamee nga xam ma, soo ma waxee dara daf ma dee métti. Ba pare moom lu mu bëggoon mooy Gambien yëpp attaque ma, mu am relevant ne maa start xeex bi, maa nangam nangam, waaye lim dégg ci man, su xamoon ne loolu la moo dégg, dina suturaal boppam. Time bu ma doon jox F Jaawo xaalis, moom moo ma daan jox contract, ma ko may ay 50,000. Xanaa loolu lislaam la? Xaalis yi Gambia leen lekk ñun ñaar. Procurement officer, da nga war a xam sa supply ba ngeen a bokk xaalis.
Business moo ñu boole, lu ma doon uti kër yaayam? She is not honest.
Waaye jigéen la, warloo ko tontu, man loo warloo wax.
Moom jigéen la, man góor la. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, daf ma war a xas because man góor la. You have to be fair, my brother. Yow tam bul dugg si loolu.
Maa ngi fair, waaye moom daf la war a call first. Loolu wax naa ko balaa ma laa laaj question, wana la daf la war a call first mu waxaa yow, parce que am na contact ak yow mu.
Lu tax nga wax bi sax nam ma call Cheikh, my brother, dëgg dëgg da nga mistake, waaye Yàlla dee ku baax la, demal nga jégalu ko. Mu jàpp, mu julli, mu ne Yàlla jégalal sa, because xam na ne jullit la, xam na ne xam naa Alxuraan, xam na ne nit la. We are all bound to do mistake. Waaye moom mi kaalaw noonu di wax, maanaam moom den daan business illegally, ñuy lekk ay 50, 100,000 ci xaalisi néew ju doole yi. Ana ragal Yàlla bi?
C'est dina
Moom moo nekkoon xaraar, moom moo nekkoon procurement officer bu university, man ma nekkoon supplier. Mu jox ma contract, benn bi 300,000, benn bi 400, benn bi moo doon 200,000. Sidibe bi nekkoon minister of sport moo nekkoon accountant bi, moo sign suma check bi. Léegi moom lan la doon def si man bi ma ko may xaalis mu koo jël? Loolu xanaa xamul ne baakaar la. Na dem jégalu Yàlla loolu bala ma attaque on Facebook. Suma làmmiñ bi maa ko moom, waaye amul benn right. Muslim mistake benn vidéo ma noppi, maa ngi ko riit, daf ma tàkk. Cheikh Ahmed, you will see me as a rain, ma noppi. Mu def vidéo, ma noppi. Mu defaat two, ma noppi. Mu defaat three. Enough is enough. I pay back. Da nga gisaat mu def vidéo benn la def pare si nit ñu ngi ko war noppi.
Waaw, léegi ñu génn si wax boobu noonu. C'est am na ñoo xam
I love you.